Asalaamaaleykum mbokku internet yu Kaolack Info TV, tey ñu ànd ak yéen dikk fii ci diwaanu mairie bu Kaolack. Gannaaw bu ñu fàttalikoo que ni Serigne Mboup moom moo nekkoon tête de liste bu Ànd Nawle Ànd Liggéey, ndey ji réew bokk moomeel moomee di Serigne Mboup gagné fii ci diwaanu Kaolack. Ci ab programme am mu bokkoon ci li ñuy woowee suqali sàmm daal di setal diwaanu Kaolack. Ci suqali googu ñu gis ni tàmbali na ci suqali gi, daal di commencé defar comme niñ ko gisee nii sunu ginnaaw. Ñu ngi tàmbali di defar li nga xam ne moom mooy miir yi, di ko rafet ak rafetalaat. Mu mel ni suqali googee du ñàkk mu gëm kanam fii ak ay weer mbala fii ak ay fan, ndaxte dañ naan liggéey day tàmbalee ci sa weewu tànk, dañ naan bay ci sa weewu tànk. Loolee moo waral tey ñu déplacé wu ànd ak yéen fii ci diwaanu mairie bu Kaolack. Dañuy daal di doxantu yegg xool kenn ku ci nekk ban gis la am jëmale ko ci liggéeyu Serigne Mboup bi di ak tàmbali.
Sama gis-gis la, gis bu rafet la, ndaxte fii ñu def nii ci kanam mairie bi nii mosuñ koo defar, te gis naa ñu ngi si jëmbat ay garab di ko pentiraat, te loolu day naasal xar kanamu kanam Kaolack. Loolu moom kontaan nañ si trop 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 trop, te yàpp naa ne yéex nañ ko def, war nañ ko def bu yàgg-yàgg. Waaye initiative bu rafet la wax dëgg Yàlla, te ñu ngi siy kontaan bu baax a baax, te waa bépp waa Kaolack waa bu ko gis dina si kontaan, te am nañ yaakaar si moom bu baax a baax.
Waaw, Serigne Mboup moom ñun ñëpp, ñun jeunes yi Kaolack, ñun ñëpp waa Kaolack ñu ngi kontaan ci moom moom. Waaw, di bëgg ci moom. Serigne Mboup moom wax dëgg Yàlla liggéeykat la. Ba mu toogagul mairie sax mi ngi doon liggéey, di wane ne moom liggéeykat la. Moo tax ñun élection yi ñu jël ko fal ko, ñun ñoo ko falal suñu bopp, ñun waa Kaolack.
Liggéey bi mu sumb nii si waa Kaolack, liggéey bi foog mu ànd ak rigueur, ànd ak rigueur, ànd ak jàmm, ndax rek Kaolack neexut a defar. Soo ko bëggee defar foog ñii dañ la bëgg, ñii dañ la contre.
Waaw, cin moom bu naree neex rek, bu baxee dafay xeeñ, gis ngeen.
Te gëm nañ ne moom du tas suñu yaakaar quoi, lim ñu digal moom dina ko def, te mi ngi ci. Dimanche bi passé rek ci ngoon ay 18 heures ñëw na ci marché bi ak tànkam, vérifié na marché bi yëpp, te li mu wax moom am nañ yaakaar dinañ def. Moom doomu daara la, ay caaxaan yi moom xamu ko quoi. Waaw, ñun moom am nañ ci moom yaakaar ne lim dige dina ko def moom Serigne Mboup.
Xool li nga xam ne mooy intérêt Kaolack nga def ko, loolu daal si la ñuy xaar si yow, loolu la ñuy yaakaar si yow, te ñu yaakaar nañ si yow loolu. Boo ñëwee si loolu, si loolu ngay dox. Ñu ngi am yaakaar si yow bu baax a baax, nga jàppale askanu Kaolack pour Kaolack mën a jéegoo fi mu nekk, nekk si dëkk ville bu rafet, nekkin bu rafet, ñoom ne si jàmm.
Gannaaw bi ñu leen taataanalee li nga xam ne mooy gis-gis bi Kaolack waaye am ci liggéey bi Serigne Mboup tàmbali def, tàmbale ko fii ci diwaanu mairie bu Kaolack, muy suqali daal di setal daal di sàmm. Li ci gën a fës ci liggéey bi ci lim tàmbali fii ci diwaanu Kaolack mu ngi bokk ci lii di suqali diwaanu Kaolack. Suqali googee bokk na ci xar kanam gu yees gu mu bëgg a andi ba waral mu daal di peinture. Loolee nekk loo xam ne Kaolack waaye gis nañ ko, mu nekk lu ñu rafetlu lool, te di ñaan Serigne Mboup yeggale liggéey boobee ci anam wu gën. Lii nii mooy liñ leen andiloon fii ci Kaolack Info.